Ay bismillah, bismillah, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Mbokk yi, mbokk yi, man la Mariette fii ci Saveur Planétaire. Macha Allah, fas yéene dellusiwaat ak yéen tey jii ci kàttanu Yàlla, niñ ko baaxoo di defee rek, di leen ziyaar yéen ñëpp, di leen wàcc seen wàccuwaay, macha Allah, di leen ñaanal Yàlla yiwi àddina ak àllaaxira, di ko ñaanal njaboot geeg ñëpp. Mbokk yi, tey fii la ñu génne ak yéen de, dañu doxantuwaat ndànk rek ba Gàmbi, daal di fa génne ndànk sauce bisaab. Voilà, muy sauce boo xamante ne moom it façon saucine gi bokk na sauce yi gën a populaire Afrique, parce que gis naa suñu mbokk camerounais yi, ñoom it am nañ ci seen version ak yu demee ni ki noonu. Mais tey moom, incha Allah, bu jën bi lañ leen di indil, muy soosu bisaab, neex ci tooy, neex ci coono, neex ci fatiguement, foo ko ci teg mu glissé, daanaka moom ngurbaan ñoo yem àtte. Ay bismillah, di leen ñaan ngeen topp ma rek ba ci biir vidéo yi, incha Allah, ñu gis yuubu yaaba yu njafaan ba yegg si fii. Togg 20 minutes la, 20 minutes nga génn sa waañ. Aw très bien, macha Allah, très bien, macha Allah, wala quwwata illa billah. Mbokk yi, gis ngeen ni tey suñu soosu bisaab bi, suñu yuubu yaaba yaa ngi nii ñuy soxla. Tey bu jën bi la ñuy defar. Donc gis ngeen ne la ñu ngi fi ak suñu ay tëllu jën, ñi ngi fekk kànja moo nami géeju beurre baa ngi nii, jaxato moo namee ngee kaani gi, ki mooy kaani yaama tooñ gi, ñi ngi fi ak suñuy ay feuille de bissap. Voilà, li ñuy gis nii, tomate fraîche laa dëbb nii ak soble. Voilà, boole leen ñoom ñaar. Ñi ngi fi nii ak suñu tuuti xorom ak poobar, sel ak poivre. Ñi ngi fi nii ak suñu tuuti laay ail bu ñu purée. Voilà, kii suñu netetu sumbura la, gis ngeen ko nii, ak kii suñu tomate concentrée. Voilà, tomato paste. Donc ñam bi normalement warul am diwlin, warul am yoo xamante ne yu koy niinal la. Mais man, incha Allah, balaa ma koy yekk, foog ma njoos ci tuuti rek lu may mel xale ci kaw noonu mu nas nasi, su ko defee foofa daal di toj. Merci beaucoup. Donc rapidement pour la version française. Voilà, donc rapidement pour la version française. Inch'Allah, ce soir on va préparer une sauce bissap. Bissap, ce sont des feuilles d'oseille vertes, voilà. Et ce soir, je vous propose la version gambienne. Voilà. Donc pour la sauce, on aura besoin du poisson. Voilà. Ça, c'est du poisson séché au soleil. C'est du guedj. Il y en a qui appellent ça aubergine amère et il y en a qui appellent ça aubergine africain. Voilà. On a les feuilles d'oseille, du piment, piment frais. On aura besoin du gombo aussi. Et ça, c'est de la tomate concentrée, purée de tomate. Et ça, c'est du netetu sumbala. Voilà. Et là, j'ai un peu d'ail purée. Et c'est facultatif, hein. Il y en a qui ne mettent pas. Voilà. Et là, on a du sel et du poivre. Et ce mélange est composé d'oignons et de la tomate fraîche. Voilà, que j'ai écrasé. Voilà, donc rapidement, mbokk yi, ñu jublu suñu yuubu yaaba yi, teg ko fa rek, su ko defee foofa daal di toj. Très bien, macha Allah. Mbokk yi, gis ngeen ni dañ koy ñulug rek comme ni ñuy ñulugee suñu kaldu. Ayo, bismillah. Jël jën bi ne ko ci tuy, ñi ngi fekk suñuy tëllu jën yu baax, macha Allah. Jël jaxatu bi ne ko ci tuy. Waaw, kaani gi, yaama tooñ gi, kànje gi pour bëggëj bi la, ndax lii ni ñu koy defaree bisaab bee dañ koy bëggëj. Bu ñu toggee lii suñu ñeex ba mu fatt ba yegg ci tare bisaab bale, dañu ñëw rek may ko benn petit bëggëj. Waaw, bu ñu paree ne ko réel ci coow li, négal ñu may ko géej, tous les yuubu yaaba vont rentrer dedans. Voilà, maintenant on met le tout. Gis ngeen ko nii. Waaw kañ, tomate, tomato paste bi concentré bi yépp lañ naan tuy ci biir. Purée d'ail bi, de l'ail, it's optional for the garlic, du sel, voilà, et du poivre. Mbokk yi, ñu xorom ko, poobar ko. Gis ngeen leen nii, ub ko muy toqi toqi la ñuy def ba ci kanam tuuti, ñu soog a ñëw indi yeneen ingrédients yi nga xamante ne ñoo war a yegg si. Lu ci mel ni sumura bi moom na xaar tuuti, parce que dama ko ci bañ a sóob léegi, moo fi indil embouteillage teel a gilli gi. Aywa, très bien, macha Allah. Mbokk yi, waaw góore waay, gis ngeen ko nii, gis ngeen ko nii muy relli relli nii di bax baxi ñàkk jom. Léegi damay ñëw wàññi feu bi, bàyyi ko ndànk muy dégg jàmm. Voilà, gis ngeen ko nii, ñu bàyyi suñu yuubu yaaba yépp ñor. Voilà, après jën bi bu ñoree dañ koy seppi. Voilà, ñu seppi ko, tegee ko nele, tànn yax yi, parce que buñ paree dañ ko ci fas yéene tëmbalaat, incha Allah. Gis ngeen ko nii. Waaw kañ, léegi suñu paree, gis ngeen fii bisaab bi moo fi nekk nii, feuille d'oseille yi dañuy ñëw ñu baxal ko comme bëgg ci. Su ko defee kànje yi la ñuy booleeg bisaab beeg jaxatu bi, riij ko.
Waaw, ak tuuti ci gejju beurre bi. Buñ paree ne ko réel ci biir sauce bi, tànn jën bi ne ko ci tuy. Ñam bu neex a ngi ci ay sibiroog ay sojak. Waaw, ay ñoom day kumba yeeg ñooñu. Ñam bu neex a ngi, macha Allah. Waaw, ni ngurbaan di def, ni ngurbaan di def ci yaramu fasu, kii noonu lay def ci soj ak sibiru. Macha Allah, ñamu safa ngi, saf ba yegg ci loolu la. Ay mango, gis ngeen ko nii. Léegi man dama ciy raay nii rek tuuti diw rek mu melax. Voilà, juste un tout petit peu. Voilà, mais c'est facultatif, hein. It's optional. Ku mu neex mën nga ko ci bañ a raay. Aywa, très bien, macha Allah. Mbokk yi, gis ngeen ni suñu machine bi, kànja yi def nañ ko ci. Léegi dañ ciy dolli bisaab bi. Voilà, bisaab bi ñu baxaloon nii. Voilà. Vous voyez, gis ngeen ni bisaab beeg kànja bi. Léegi ni jaxatu bi lépp laa ci waroon ne réel, mais dama bëgg lu may lekkaale incha Allah. Donc dama jël xaafu jaxatu bi rek. Voilà, je vais juste prendre la moitié fii nii. Xaaral ma tourner ko ni. Voilà, très bien. Daal di ko ne réel ci suñu lële. Waaw, su ko defee foofa daal di toj. Aywa, très bien, macha Allah. Mbokk yi, gis ngeen ko nii. Léegi gis ngeen bisaab ba ñu riijoon, moom la ñuy ñëw ne ko ca réel. Voilà, gis ngeen ko nii, moom la ñuy ñëw wàll mu wàll si sauce bi, ne ko ci tuy. Voilà, léegi nag ñu tànn ndànk jën bi, génn yax yi, ñëw jëlaat jën bi ne ko ca tuy, foofa daal di toj. Merci beaucoup. Sauce bisaab a ngi. Nee naa la kii yow rek ci soj, ñeex mi nii rek, jël sa kuddi di ko ci naan, jar na 480 sans weccet. Très bien. Léegi ñu bàyyi lii mu tem temi tuuti, telli telli, ñu daal di fay suñu gaz. Sauce bisaab a ngi. Wépp macha Allah, très bien, macha Allah. Mbokk yi, gis ngeen ko nii. Su ko defee nag dañu jël jën bi, ku mu neex nga tànn ko ba mu sew. Man bëgguma tànn bu sew ruuc. Gis nga yax yu dijj yi laay génne rek, daal di jël këf ki sànni ko ca. Merci. Maintenant on remet le poisson. Très bien. Ayo ma ngoog, gis ngeen ko nii. Xoola benn yax bee moom rëcc na. Gis ngeen ni suñu soosu bisaab baa ngi di bax baxi ñàkk jom. Waaw kañ, gis ngeen ko nii. Kii rek ci ñànkatang jar na 480. Ne leen ma bon appétit. Ma ngo kaani gi ma génne woon, negal ma tegaat ko ci ndànk, tout tranquillement. Dafa war a wex xatt ak kaani nag. Waaw. Voilà, donc c'est une sauce qui doit être pimentée. Mais lii dama ciy teg nii kaani gi rek mu bañ ci tas. Ku bëgg nga tojal sa bopp ba pare war a forox tool. Mais man duma ci nal ni limon bi, dama koy teg à côté bu ñuy lekk incha Allah di ko ci nalaale. Aywa, très bien, macha Allah, très bien, macha Allah, wala quwwata illa billah. Mbokk yi, suñu sauce bisaab ba ngi nii, gis ngeen ko. Defar fële suñu ñànkatang, daal di dagg suñu limon teg ca wet ga. Bismillah. Gis nga ruq si nii, foofu laa bëgg ñëw rek jël sauce bi yëpp may ko fa benn petit diigal ci biir. Waaw kañ, très bien. Waaw kañ, gis ngeen ko nii. Merci beaucoup. Bu ñu paree daal di yëkkati ndànk suñu doomu kaani, mooy yaama tooñ gi, may ko ci ni ndànk rek mu tegu, juste pour décorer rek mu kifin. Waaw, suñu paree indi doomu limon bi ne ko ca réel, bu ko defee foofa daal di toj. Merci beaucoup. Sauce bi saa ma ngoog. Donc gis ngeen ko noonu. Bu ko defee ñu ñëw ndànk may ko ni suñu benn doomu limon rek, nal ko ci mu forox ba ñu imposer kenn limon bi. Su ko defee foofa daal di toj. Mbokk, di leen wax ne tey ji incha Allah ci kàttanu Yàlla dañu fas yéene suñu sauce bisaab bi dem ba Maryland, fële na la ca Washington, yekkal ci madame Seck. Waaw, kooku mooy Mati Gueye. Mati Gueye doomu ndeyu Debbo Jaayte, ne ko ci sama njëkk ju baax jooju, macha Allah. Waaye it dañuy doxantu ndànk ba fi ni New York ci Bronx, incha Allah bu ci Yàlla àndee, yekkal ci madame Jaayte moom it. Kooku mooy Mariam Jaxate, Jaxate Kabayel yi, sama doom jooju, doomu ndeyu Mariama Ba. Di leen wax ne lii yéen a ko moom. Voilà mbokk yi, lii lañ leen génne loon tey fii ci Saveur Planétaire, macha Allah, muy suñu sauce bisaab. Bëri ay version nag, waaw, mais bii moom version Maam Kumba Siñaan, Siñaan Demba ak Siñaan Ali, foofu la ñu génnee tey, fas yéene ko wàccee coono gi. Très bien. Mbokk yi, naan leen la baaraamu kaw sela la wiccax mu yéeg, la baaraamu suuf sela la fente foofu daal di rajaxe. Merci. Te ngeen may partager nag ak di ma may ci WhatsApp yi. Très bien. Merci waay, bon appétit.